Di ko jéem nag ci wetu état bi. Tey comité de pilotage bi moom, foo ko fi gisee, daanaka ñiy représenté état bi moo ñu représenté, moo ñooy ëpp waa FAO yi, pour que service état yi nga xamee ne ñu ngi nekk ci affaire sécurité alimentaire nutritionnelle, nekk ci liggéeyu affaire pauvreté, nga xam ne loolooy martaba projet bi. Projet bi looloo ko tax a jóg. Bi ko CEDEAO ne filets sociaux na, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof bi correctement, waaye CEDEAO moo toog ba ne bëgg na dëkk yi nga xam ne yii am nañu ay problème léeg-léeg ci bu cooroon bi ñëwee, nawet bi sori, jafe-jafe yi ñëw, am ñu leen fa fekk, dimbali leen ci wàllu lu ñu jëfandikoo ci wàllu lekk, dimbali leen aussi ci lu ñu jëfandikoo ci seen poche. Ñun projet boobu ñu def ko, Yàlla def ñu gañe ko, indi ko fii ci Sénégal, yóbbu ko Guinée. Léegi liñ ciy def nag mooy di joxe 10 kilos yi produits yi ñu transformé, produits locaux sax, cere ak sànqal. Nga xam ne ñeleng bi, boo demee kër sama kër sër Saalum, dañ ne ñam namm nañ ñeleng namm boo xam ne sànqal si day tax léegi ñu dellu ci, te ñeleng dafa baax ci yaram. Te loolu fu dul Saalum sax defe naa war nañ mën nangu ne liggéeyu sànqal léegi pour jigéen ñi def ko dafa xaw jafe. Ñun nag Yàlla def ñu am centre ak unité de transformation boo xam ne dañ ci wax ak kii ne ko léegi daal bu ñu sañoon, au lieu ñuy jox dugub nit ñi ay dugub ñuy soq ko wala di yéeg ko wàcc, te léeg-léeg du ñu am machine ndax courant amu fa wala lii amu fa, ñu defal leen lépp ba nga xam ne dañuy dem rek siim daal di def seen ñeex reer. Loolu def nañ ko pour Sénégal, Ngooj ak kii ak Ndox Saare.
Tey jii
Dox ca sànqal. Léegi def ko Guinée tam pour ceeb.
Tey jii yan jafe-jafe tuuti rek ci li ngeen jànkonteel ci projet bi?
Waaw, tey demee kooku dinaa ci kontaan trop, ndax jafe-jafe yi moom dañ koy wax ci kanam fañ ko war a faje, c'est-à-dire ñii nga xam ne xam naa ne ñoom ñooy wax ak CEDEAO, xam naa ne tamit ñooy waxal état bi ci fii ñu nekk nii, pour won leen ne ñun daal suñu jafe-jafe, présidente wax na ko sànq, mbaa boo amee indee sa 100 kit alimentaire wala 200 kit alimentaire, 400 nit ci topp ñoo xam ne ñii boo leen teeloon a gis sax da ngay bàyyi ñi ngay jox jox la, ndax na ma Yàlla baal, coono yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ak métit yi nga xam ne ñu nga ca nekk ci wàllu tumuranke daal ci affaire lekk ci wala ci affaire xaalis. Loolu nag mook àddinaa ànd, ndax xëy na bu fekkente ne CEDEAO deful woon benn effort, ñu ne tàmbaliwuñu woon, du ñu xam loolu. Daanaka projet boo koy def jàngaal, da ngay jàngaale foofu réalité yi nga xam ne moo nekk dëkk bi. Te loolu wan nañ ne ñun lott nañ ci mën a faj loolu yëpp, ndax daanu dajul suuf. Waaye wax nañ ko ñu ko war a wax, ñu ngi ci def ay jéego di waxtaan fii ci biir Sénégal, ñu ngi koy def tamit ca Guinée. Ah, xam naa ne ñàkkul CEDEAO dina ci jot pour dolli projet bi doole, yokk ko, ndax présidente ngi naan bu projet bi jeexee fu ñu jëm. Te loolu yàgg na fi, te bëggoon nañ daal ñëpp yëg ko pour mën ñu cee jàppale pour yaakaar yi ci nekk bañ a tas.